Safar jàkkaarloog waa daayira Subulu Salaam, soxna si jiite ko. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen fay.
Soxna si, tur bi naka la?
Soxna Maam Rokhaya Niang.
Soxna Maam Rokhaya Niang, ana lan moo doonoon seen tànk fii ci Buqaatul Mubaaraka?
Liggéeyal Seexul Xadiim di ko def chaque année, ñu war kaa defaa ren, ñëw taxawu rek Seexul Xadiim.
Yéen seen daayira bi fan la basé wu?
Daayira Serigne Saliou la, Serigne Saliou moo ko sanc.
Ban koñ wala ban dëkk?
Medinatu.
Medinatul kër gu mag. Aha, ana lan moo la gën a yéem bi nga ñëwee fii daal, li nga gis yëpp, lan moo la ci gën a yéem?
Kontaan rek.
Kontaan rek.
Chaque année kontaan bi ñu leeraay bi nit ñi wan nii, seen kanam yi di leer, seen xol yi di féex ak mbooloom yi, bon kontaan.
Waaw, yéen lan mooy seen participation ci marche premier safar bi?
Chaque année rek comme niñ ko daan defee rek. Liggéey Sëriñ Tuubaa chaque année, daw ba dee rek.
Lan mooy dëgg-dëgg màggal? Ku bëgg a màggal, lan ak lan lay def?
Ah, dëggal rek, màggal, xam ne sëñ bi moo tax a jug daal.
Waaw kay, bu ma la téye lu yàgg, sama dernière question ak yow mooy suñu xalifa bu baax bii di ak Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassir, ana looy wax ci moom?
Di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ba suñ kanam, xam ne soxla nañ ko, Yàlla bàyyi ko ba suñ kanam daal, mbégte mi.
Macha Allah, yéen Salaam daal, bég naa ci yéen lool.
Leeral yaaram.
Soxna si, loo ci yokk?
Xanaa kontaan rek.
Yaaram li boo ko gisee nga xam ne ñun waa daayira Sëñ Modou Fall tey la première safar fii ci Njaareem, ñu koy defee fii ci Njaareem, di ko bokk ak Baay Faal yi, bokk taalibe yëpp. Tubaarkàlla masala, lii boo ko gisee nga xam ne ñu ngi waajal màggalu Touba, te chaque année nii lay demee, chaque année day gën a yokk. Ñun waa daayira Sëñ Modou Fall, tubaarkàlla masala, ñoo laxasaayu fas yéene sant maam borom Touba.
Ah, Baye Fall de, koo xam ne moom da doon berne naka jekk.
Da doon berne naka jekk.
Bu safar ñëwee moom nu muy mel?
Ah, sëñ Bamba woote.
Waaw.
Ne nag bisi bésim bi nan ko ci teral.
Waaw.
Tubaarkàlla masala, foo sànni mbatt mu tag. Ñoo ngi def le tout pour def suñuy berne, def suñuy laxasaay. Tubaarkàlla masala, woote suñu première safar, indi ko fii ci Njaareem kër gu mag.
Waaw.
Baye Fall nag xam nga.
Waaw.
Berne yëfam la.
Waaw.
Waaw, lépp lu sëñ Touba woote rek, ñu wax ñu ko ci santale.
Waaw.
Berne yaa ngi jëm ko te mi ngi tàmbale ci Baye Fall yi, ñu jëm kanam.
Ana looy soññee mboolem mbokki taalibe yi ci ku bëgg a jariñu ci bés bu tedd bi?
Waaw, li may soññee mooy tànk sëñ Touba, maanaam yoonu sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am.
Waaw.
Te chaque jour ni ma koy faral di waxee rek, maanaam maam Cheikh Fall moom, ku bañ ak ku nangu mooy si sëriñ.
Waaw. Waaw. Waaw góor.
Tubaarkàlla macha Allah, tax chaque année nii la demee. Kon nan te gën a takk laxasaay, gën a góorgóorlu, xam ne yoonu sëriñ Bamba ca kanam rek la jëm. Waaw, ma koy digal taalibe yëpp nag ñu xër ci loolu.
Jërëjëf, bég nañ lool, tawfiq ak taysiir rek.
Ak saa yàlla na Yàlla doole.